Ñoo ngi lay fay nuyoo, di leen delloo ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal barke ak tawfiix.
Alhamdulilah. Sa réaction, Oustaz, ci li nga xamante ni mooy naqar ak tiis bi daal ci kaw Sénégal, muy génnuk àdduna imam Alioune Badara Ndao.
Waaw, noo ngi ànd ñun ñëpp naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di ko jaale umma bi yëpp, di ko jaale réew mi yëpp, di ko jaale waa àdduna si. Imaam Alioune Badara Ndao ko amoon solo la ci diine ji, ko amoon solo la ci bokk gi, ko amoon solo la ci daara ak ñooñ daara. Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Te itam Yàlla na bàmmeel di noflaayam. Yàlla na àpp sare. Voilà, loolu daal moom xam nañ ko ci moom.
Xeex bi mu doon xeex, combat yi mu am ak jafe-jafe yi mu amoon, ay tolof tolof, ba ni mu bi mu génne sax daanaka xawul yàgg mu daal di génn àdduna. Noo koy jàngatee?
Waaw, combat yooyu xam naa ñim àndaloon dañ koy continuer, ñun ñim àndaloon dañ koy continuer incha Allah. Ndax du ñu teggi suñ tànk fañ ko tegoon. Moom te ndax teggul tànk ba ni mu fi jóge. Combat yooyu incha Allah, dongo ya ca daara jaag, sëriñu daara yeeg, ñun ñëpp a ci bokk yam, ndax benn combat la woon, combat bu noble la woon, te mooy fexe ba jikko yi ñi nga xam ne ñoo topp alayhi salaatu salaam te gëm ko, seen jikko bañ a soppeeku, seen dara bañ a des ginnaaw. Islam bi kenn bañ koy xeeb ci lenn. Moo tax daana gas ay teen, daana samp ay jàkka ki juma, daana defaru góor, daana defaru jigéen, di takk ay sëyaka tuddi ay doom. Yu baax yu ci la nekkoon. Lépp loo xam ne soxal na penc bi tamit ak lu ma doon, dana taxaw ci loolu ba ñëpp xam ne taxaw na ci. Yooyu nag yaakaaruñu ne dafiy jóge rek mu daal di fay wala mu arrêté, loolu duma sàmm incha Allah.
Lu la gënoon marqué ci moom imam?
Waaw, li ma gën a marqué ci moom mooy bëgg alxuraan ak sunna yonent bi alayhi salaatu salaam ak bëgg ñooñ sunna yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu de marqué na ma ci moom lool, tabaarakallah. Aha.